Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci 72 heures yi rek. Tey ñu ngi jëm ci sëñ Modou Bousso Dieng bi nga xam ne dëgg-dëgg tey dañoo bëgg a laabiranteeg moom ak fàttalente daal, ndax fàttale moom Alxuraan moo wax ne dina jariñ ki nga xam ne gëm na. Wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina. Dañ ko seetaan démb wala fan yi, mu dem ci situ ndaw soosu nga xam ne buñ doon wër noonu Ousmane Sonko yi, moom dafay doon première, doon troisième, doonaat dernier, muy Aïssatou Diop Fall. Waaye loolu nag gisuma ne njariñam bare na ci moom. Moom am na avantage bu mu ci am, lu mu ci gañe woon it jàpp naa ne mi ngi koy bëgg a perte. Bu ko defee moom sëñ Modou mi dafa am ñaar yu muy wax. Bu ñuy jeexal it danañ dikk ci seen ndaw soo xamante ni moom xawma garmi lañ koy wax, xawma gor gor dëgg lañ koy wax, xawma jigéenu ndeer yi ci lañ koy boole, muy Ndey Xadi Njaay mi yore woon site bote. Dinañ ci jeexale, xam naa ne bu ñuy jeexal ci sëñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Modou mi ñaare dafay dogal, dafay def benn së bu muy suwee ci Sénégal. Am na ñaar yu ko may nag. Benn bi mooy turam bi, bu ne sëñ Modou Bousso Dieng, jàpp naa buñ ci yemee yépp xel yépp li muy dem mooy sëñ Modou moom sëñ Falilu, ndax moo yore woon tur wi, incarné tur wi, jox tur wi wala riise tur wi, jox ko personnalité boo xamante ni réew mi ak bitim réew ñépp ko xam. Mu doon tur woo xam boo nee sëñ Modou Bousso Dieng rek yem ci. Xam nga moom santut Dieng sëñ Modou, waaye juróom bu jigéen moo ko sant. Waaye boo nee sëñ Modou Bousso Dieng rek, maanaam day wala riise turam wi ba ci sant wi, te moom Mbàkke la sant. Bu Mbàkke wi nag gën a tekki maane. Waaye foofu rek sëñ Modou daf ko incarné ba nga xam ne boo nee sëñ Modou Bousso Dieng rek xel yépp dem, donte fi ñu toll ñépp xam nañ ne nekkatul ci kaw suuf sax, Yàlla na ko Yàlla jéggal, tàbbal ko àjjana yi firdawsi. Waaye boo nee sëñ Modou Bousso Dieng rek xel yépp ci moom la ñuy dem, ci moom la ñuy dem. Modou mi moom faaw nga agsi ci politicien wala nga ne nangam ak nangam soog a lijjanti ko, soog na ah bon. Dégg naa am na genn kilifa gu ko masoon di laaj ci jamonoy Ablaye Wade, di ko laaj sëñ Modou Bousso Dieng mi. Boobu fekk na sëñ Modou mag nekkatu fi. Kooku ne ko ah man de sëñ Modou Bousso Dieng moom menn laa fa xamoon te nekkatu fi. Ndax booba da daan tiitale ci tur wi, moom Modou mi day tiitale ci tur wi, di ci xuppe, di ci incarné, di ci lijjantiku. Yàlla dogal kooku ne ko ah kooku laay xamal nga mu kii ko. Yàlla dogal beneen bi ci ñaareel mooy sën marabu Touba, dafa wax ne daf koy incarné, wane ne moo jiite seen marabu yi nekk Touba. Nga xam ne loolu it boo xooloon tey Touba, wax dëgg Yàlla, boo ko fi dajale woon 10 10 yu mat nii yoo xamante ni ñoo bokk kuréel gi muy wax wala moo leen jiite, yaakaar naa di nga sonn lool soo ko am 10 yoo xamante ni ñu ngi ci wetam wala ñu ngi installé wu ci wetam. Loolu nag da ko incarné woon ci jamono yoo xamante ni Sidi Lamine Niass, xam nga Sidi ku baax la, yal na ko Yàlla tàbbal àjjana fir. Sidi dafa daan contre état, ba état bu fi ñëw daf lay contre. Bu gisee koo xamante nii nag xañ na am nga benn courage bi, mooy am nga tuuti fit, am nga yër nga tuuti, daf lay jël foo riise la. Sëñ Modou mi buñ ko xamee, yaakaar naa ne dëgg-dëgg Sidi Lamine moo tax ñu xam ko.
Di ko may fit, di ko encouragé, di ko jàppale, muy dóor ay xeer Ablaye Wade ak ba ci Macky Sall ak yooyu yëpp, di ko moy ay moyens. Ndax communication bu fekkee moom communication rek la amoon, te Sidi jamono yooyu Walfadjri mooy li fi nit ñi déglu. Sidi di ko bàyyi antenne bi, di ko woo di ne jamono bu demee sax mënul ñëw sax, mu fekk ko fu mu ko fekk ci téléphone bi, jox ko temps bu yaatu, mu wax li mu bëgg a wax. Yooyu yëpp bu ko defee ñu incarné kii mooy kan, lan la responsabilité, lan la nangam. Ginnaaw day tudd Touba ak Touba yi tamit daraja ji nga xam ne tur yi am na ko, te kenn gisut koo xamante ni dafa nekk ci wetam di weddi loolu wala déet, loolu daf koy may lu kii. Moo tax benn waay wax ne, wala benn ikma wax ne, ñi nga xam ne yorunu dëgg te waxtu wu nekk ñooy wax, ñi leen di déglu dañuy dem ba jàpp ne loolu mooy dëgg, te gisuñu kenn ku ko weddi, ñoom sax dañuy mujj ànd ak moom. Moom mi nag dafa mel ni loolu lay incarné. Waaye bii moom du jàll sëñ bi. Jàpp naa ne li gënoon daal mooy Ousmane Sonko mi, ku ko jéem a opposé wala nga jéem di ko defee nii, di wax ne serment bi mu waxoon dafa trahir te et puis dafa mën a fen. Jàpp naa ne baat boobu xaw na ëpp tuuti Ousmane Sonko. Man jàpp naa ne fi ñu toll, ko xam dëgg-dëgg li muy peese, loo ragal a wax Jomaay wala loo bañ a wax Jomaay, waroo ko wax. Ndax nguur gi moom, grâce bu ne président diw sàngam Basiiru Jomaay, nan ne Ousmane Sonko moo tax mu am, te loolu ñëpp a ko xamandoo. Benn bi muy wax, xam nga di wax Ousmane Sonko day fen ak mooy bàyyi ak gaayam yi nga xam ne ay cuqlanoo ko, ay théâtre kat ak ay kii yoo xamante ni tey bu newoon ab yonent génnoon sax ne nangam, ñoom yonent ba la ñuy wax ne mooy fen. Xam nga loolu wax ju xaw a ñàkk woddu la, wodduwul dara, wax ju wodduwul lu toll ne ab yonent nga naa bu newoon nangam, ñoom ñi ànd ak Ousmane Sonko daan naa yonent bi waxul dëgg. Loolu jàpp naa ne waroo woon a àgg foofu ci kii. Yow koy comme natt nga ko ci sa bopp rek, nee na nee nga gars yi Ousmane Sonko dañuy génn ne sëñ Modou nangam waxul nangam. En même temps dégg nga ci biir wax ji mu wax ne moom ñëpp xam nan ko génneel, jàng alxuraan lay def, jàng nangam. Loolu jàpp naa jëru woon wax ne man du muuru, du dem ci ay béréb ak nangam. Moom ñi ko xam tari alxuraan ak jàngale ko. Loolu jàpp naa ne rek erreur communication la, di wax ci sa bopp, di ko wodd, di ko di tagg, man jàng alxuraan ak kii. Ak même bu fekkee loolu nu demee noonu la, ban lan la ci Sénégal gañe? Yow loolu sa waru gar la, sa waru gar la, surtout fi nga bokk, ndax kenn mënu laa génne ci sëti sëriñ bi, ndax koo xamante ni bu ñu limee ci njaboot gi nga bokk. Waaye nag loolu mbir mi du loolu, bokk ci njaboot gi loolu du kii. Fii Cheikh Abdou Bara Dolly yooyu, man sëtu sëñ Touba la, sëtu sëñ Touba, loolu du bàkk bi, loolu du bàkk bi. Waaw, nan nga mel, lan mooy say jikko, lan mooy say wëlër, lan mooy say nangam, loolu mooy bàkk bi. Ndax nurale nga ko sëñ bi, ku ko comparé ak bu sëñ bi benn lay doon wala dina ko jege, loolu mooy bàkk bi. Mais sëtu sëñ bi laa, deretam laa nangam, loolu du bàkk bi donc doyut, loolu doyul. Ndax loolu defoo ci benn effort, benn effort defoo ko ci. Li nga def effort mooy def jikko ju rafet, joroy sëñ bi ci xalxan waxul xan, di ko looy ci léppam loo xamante ni lu mu daan dox la. Ku jël sant wi danga war a jël santaane yi. Sëñ bi dafa am santaane yoo xamante ni ku bokk ci moom, santaane yooyu moom nga war a jël, bañ a gàddu sant week ci laa bokk ak yooyu. Beneen bi ko ñaareel, mu wax ne moom ku yaru la, ku yaru la koo xamante ni ñëpp xame nañ ko ab yar ak nangam. Jàpp naa ku yaru la koo xamante ni loolu fii Macky Sall doon na fi ñëw fii ci Touba di gane si sëñ bi ci jamonoy préwit màggal, mu def déclaration ne bu Macky Sall ñëwee dana ko yuuxoo, dana ko kii, dana fexe ba Macky Sall du fi kii. Di gan goo xam dafa ñëw di gane si sëñ bi en tant que chef de l'État, en tant que xalifa général, mu ñëw di gane sëñ bi. Li may wax moom moo ko waxal, dellu leen ci archive, moo wax ne man ma ko dinaa ko yuuxoo, dinaa ko kii. Ginnaaw bi mu dem nekk ci sëñ Cheikh Bass, toog fa wax ne sëñ Cheikh Bass moo ko ñaan, moo tax génn na ci, bàyyi na ko, mais bu dul woon loolu daf koy yuuxoo ànd ak seen maarab yu Touba. Kuy gane si sëñ Touba nga ne da ngay yuuxu gan gi, da nga koy saboote, da nga koy def nangam. Xanaa ñaar, benn bi chef de l'État bi war nga ko respecté, beneen bi ci des war nga respecté ki nga xam ne dafay ñëw ci dëkk bu sell bi di fi fekk si ku sell, nga ne da nga koy yuuxoo, da nga ko perturbé. Ba sëñ Cheikh Bass moo la ñaan nga wax ne nga bàyyi ko.
Ndax sa xarit la, sa nangam. Def naa loolu man de ñemewuma ko. Kuy gane si sëñ bi fii ma dikk, man mi nga xam ne taalibe bu xeebu la, ñemewuma loolu. Yii nag daf koy def muy jàll, mais Ousmane Sonko du jàll. Ablaye Wade santaas ak Macky Sall, mais du jàll ci Ousmane Sonko. Kenn du ko santaas di am. Xoolal bi fi xale yi étudiants yi nekk université bi nekk ca fële ci Ndakaaru dikk doon naa yaa ñuy fayal suñuy luyaas ak suñuy din jàppale nangam, di ko santaas bi dafa génn lànk. Ousmane, da ngay nekk koo xamante ni xañ na da ngeen di bokk vision, gëm-gëm ci di réew mi, mooy defar réew mi. Ndax lu nekk ñàkk na ko ngir réew mi, ñàkk na palaasu liggéeyukaayam, tëj nañ ko kaso, gaañ nañ ko, rey nañ nangami nit ñu àndoon ak moom. Kooku ku mënul am gëm-gëm boobu ci moom lu dul santaas. Bu fekkoon ne santaas la wala bu nooyee mu daw, kon fekk woon na Macky Sall bu yàgg, kon xeex bi du ko indi fii tey. Mais xeex bi daf koo gëm, am ci courage boo xamante ni bu jéggi dayo la, mu wéet ci ak mu wéetali. Kooku da nga koy tegal procès, donte noon nga, donte doo xarit, donte tegal ko procès buy avancer réew mi bu soobee Yàlla, incha Allah. Wax na ne dafa waxoon ne dafay def serment, dafa war a kii. Loolu jàpp naa ne Ousmane Sonko même bu ko bëggee def, nit ñi duñ ko ci bàyyi. Nit ñi politique leen àndoon ak moom di xeex ngir bu nu politiquee ba noppi ñu seet ku nekk la nga yeyoo ñu jox la ko. La nga yeyoo mooy la nga compétence ñu jox la. Pape Alé kenn du ne leen ko def waruñu koo def. Pape Alé nekkul woon ab baykat ñu dikk jox ko ne ko seereel napp gi. Nekkul woon koo xamante ni ingénieur la woon ñu ne ko ñëwal nga seere tourisme bi. Déedéet, moom li mu doon liggéey ñépp xam ko ci, mu am ci maîtrise, am ci ay lijaasa, doon ci ku jàmbaare, kooku la. Xam nga ni mu waxee Pape Alé tamit ne Pape Alé ñëpp nee na solaar la. Yow loolu warut tax nga wax ne solaar la. Preuve nga war a am bu leer, même bu dee solaar la di naan. Loolu bokkut ak liñ ko jox dara, bokkut ak loolu. En même temps mu wax ne Pape Alé da doon saaga xalifa généraux yi di leen wax nangam. Man loolu dégguma ko, dégguma ko. Dégg naa daal benn njuumte bu Pape Alé wax, te njuumte laa ko mën a tëdde nii, njuumte la. Dafa wax ne Jomaay, xalifa généraux yi na nga leen respecté, jox leen seen àq, jox leen seen gëdd, mais nag xamal ne falunu la, falunu la. Loolu Pape Alé def cee def tuuti njuumte. Xam nga lu ñëpp xamandoo nii, loolu jërul wax sax, jërul wax, jërul wax. Ndax lii mu doon wax nii jàpp naa ñëpp ñoo ko xamandoo. Loolu nag dafa am ñu dérange baatu xalifa généraux yi ñoo la kii, mais lii jërul woon wax, jërul woon wax. Xam nga dañuy wax yaa son yaa na wax na ko ci ikkama bu yàggul, dafa wax ne nit ki mu wax ba noppi réccu ne lu tax ma doon wax wax ji, mu réccu ko, ak mu noppi woon ba noppi réccu lu tax mu noppi woon. Nee na réccu gi, réccu lu tax mu noppi woon moo gën, moo gën. Ndax bu fekkee ne dafa réccu lu tax mu wax lii te wax jooja doon wax ju baaxul, loola daf koy indil problème, ndax loolu jër woon wax. Su fekkee wax ja dafa baaxoo ne tamit wax ji du paase, amul temps. Mais su fekkoon da ngaa noppi nag, waroon a wax loo xam ne waxoo ko ba noppi, waxoo ko, kiyoo ko, wax jooju moo gën fuuf, maanaam noppi googu moo gën fuuf, ndax noppi nga ci loo xamante ni heure bi nga ko war a wax ñëwagul, te it noppi ga nga ca noppi du la lor, amul lum la lor. Waroon na maa wax lii te waxuma ko, ak lu tax waxuma woon lii, loolu dara du la ci lor. Mais wax loo xamante ni lu bon la woon te waroo ko woon a wax, loolu dina la lor. Même bu baaxoon amul temps bi du la raw, ndax mën ngaa dem dab dabaatal loolu. Loolu moo dal Pape Alé. Li mu wax nii jëru woon wax, ñëpp dañ koo xamandoo, kon jëru woon mu ciy wax di ci communiquer. Loolu nag dina dal communication, dina dal. Dafa am baat yoo xam ne da nga koy jege doo ko tudd, am baat yoo xam ne da nga koy wax, am baat yoo xam ne doo ko wax. Loolu nag moo ko lor, waaye nag loolu taxul ñu kii ko. Beneen bi ci desaat, sëñ Modou, xanaa doy na de, moo ko toppee dina metti lool. Doy na daal, ndax dëgg-dëgg 72 heures yi nee na mayewaat na ci nangam, xañ na ak ci dinañ ñëwaat. Ndey Xadi mi dafa doon jigéen joo xamante ni ju baax la. Ndey Xadi xëpp nañ ko, xupp nañ ko. Te waaw, sëñ Modou ma àggale ci. Sëñ Modou, jàpp naa ne élection yi Ablaye Sylla la ci doon jàppale, ndax da ko doon jàppale ngir rien de tout, ndax Ablaye Sylla dafa dëkk Touba wala dara. Ci yenn moyen, yenn condition la ko doon jàppale. Yaakaar naa Ablaye Sylla daj na ci loo xamante ni mburu du ko daj ci taal bi. Yaakaar naa génn na ci de ay takk teg ci taabal ji, génnewaat ay takk, génnewaat ay takk, génnewaat ay takk, génne na ay takk, génnewaat ay takk, ndax tax na mu gañe ko. Parrainage sax amu ko far bu baax.
Kon nit ñi dañuy jaawale ak dañuy dégg nit rek communication ñu ne mooy waaja, fekk ne du waaja. La mu incarné, li mu incarné fi turam àgg ak li mu incarné ak li mu am bariwul. Moom toujours ci dóor ci nit ñi ak di dóor ci nit ñi, di ci dund. Loolu mooy kiyam, maanaam dund ci nit ñi. Am na moom dunde wunu seenu ñaq, waaye ci du ñaqu nit ñi la ñuy dund. Ablaye Sylla dootu ko defati de, xar naa ne dootu ca defati. Yàq na ci millions yu bari yoo xamante ni parrainage sax amu ko, amu ko. Benn bi ci des, Ndey Xadi mi, Ndey Xadi ku baax la. Ndey Xadi dëgg dëgg bari na góor ñu man de, waxuma góor ne, waaye bari na juróomi góor yoo teg ci wetam, maanaam Ndey Xadi ëpp na leen garaat. Ndey Xadi xëpp nañ ko ku toll ni Macky Sall, li mu yore woon ci doole ak li mu yore woon, mais Ndey Xadi taxaw fi mu taxaw ne Ousmane Sonko nii di ko défendre ci loo xamante ni lim xam lépp ci dëgg mu wax ko. Ne leen Adji Sarr mi ku ko dàq fen xawma ko ci àdduna, te ba mu sotti yàkkamti naa procès bi. Adji Sarr mi ku ko dàq dàq fen xawma ko. Nekk ci loolu nit ñi mel ni nangam. Ndey Xadi ñu xupp ko, nit ñi di ko kii ak Ndey Xadi mel ni aw doj rek. Boo waxee mu ne la nangam. Mel ni daal ba nu na ma Yàlla baal, ba nu jiiñee soxna Aysa kii, ñépp naa soxna Aysa, soxna Aysa, soxna Aysa ne këcc rek moom. Ba Ndey Xadi mi daan nañ ko ba nga xam ne waroon ko tëj ci kaso bi, mais taxul mu découragé am jigéen. Waaye xoolal Yàlla ni mu ko aaree. Xool soxna Aysa liñ ko waxal ba coono bi mu daj bépp bépp, mi dafa mujj ay Alxuraan wàcc setal ko. Ndey Xadi mi liñ ko daan ak coono beeg ak mettit weeg yépp, waaye bis bu nekk mu ne tey la gën a nekk ci kii. Tey ñu ngi nii ne woon dañ koo daan ci kaso bi, kenn yóbbuwu ko sax ku ko défendre. Lu tax yóbbuwun ko? Xanaa nit kay buñ ko daanee nangam dañ koy dem tëji ko, mais lan ko woon tëj yóbbuwun ko, buusewut këram sax. Waaye tey mi ngi nii, Yàlla setal na ko. Tey lan ko doon tëj, buñ ko tëjoon te tëj ñi nañ ko far, Yàlla dogal na, nattu na leen ba moom tëjunu ko sax. Mooy wane ne kii dañoo bëggoon a langaa biitu ci moom ngir am dëgg, waaye mën noo am dëgg. Moo tax Ndey Xadi mi, hii Ndey Xadi, faaw yow di nga dund luy bari. Yal na la ko Yàlla defal te aar la. Jigéen ju nangoo maanaam concentré wu ci dëgg, néew doole, xupp laak police ak gendarme ak karawaas ak fitoog la na fital kasaw yépp rek nga taxaw sëñ bi affronté lii. Xoola tey ni nga siggee ci Sénégal, xoola tey fu la neex nga dox. Yow jub jubal gi ñuy wax, yow sëñ bi yaa ngi ci de, soxna Xadi. Jub jubal jubbanti ak jubale. Kon 72 heures yi ci xam naa ne après ñu ngi bàyyi gars yi ñu jël seen wàll ci sëñ Modou Bousso Dieng. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.